Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Moom député maire bu Agnam di Farba Ngom nag, gannaaw buñ ko wóoloo démb, demoon na wuy ji ànd ak ay avocat am. Moom nag gannaaw sax itam ay waxtu daal ni ñibbiwaat ca këram. Loolee nag le maître Doudou Ndoye daal di xamle, di kenn nag ca ka nga xamante ni ñoom ñoo koy layal. Ñoom nag li ñu xam ne daal moom moo di nag démb, comme ni mu ko waxee woon de, moom Farba Ngom dem na wuy ji, daal di jàkkaarloo daal ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ko wóolu woon. Moom mi nga xamante ne nag daal moom moo di àttekat nag jox na leen itam délai 15 fan ngir daal ñu may leen itam daal ñu itam gën a mën a andiwaat la nga xamante ne nag moom moo di ay leeral ci itam la nga xamante ne nag loolu la ñuy toppee seen candidat, seen client boobee di wokki turu Mouhamadou Ngom, ñi gën koo xam ci Farba Ngom. Lu ci mën ci am daal nag, nee nañ nag moom moomee daal di Farba Ngom nag, nee nañu magistrat instructeur bu pôle judiciaire financier daal moom moo ko daal di itam déglu. Lu ci mën ci am daal, nee nañ nag moom Farba Ngom nag ñu ngi koy tudd ci ay mbir yoo xamante ne nag rapport bu CENTIF daal def na ko itam daal di koy jox ministère public. Lu ci mën ci am daal, nee nañ nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Farba Ngom, 27 février bi ñu jëm daal, bu ñu moytuwul nag dina jàkkaarloo ak ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di àttekat nag. Waaye itam nag ndax saa du demee neneen, ndax ñu ngi gis nag ay xibaar saa yoo nga xamante ne nag ñu ngi génn daal, nee nañ procureur li mu daal di sàkku rek moom moo di mandat d'arrêt jëmale ko daal ci député maire bu Agnam boobee. Ne lu ci mënti am daal, ñu ngi xaar nag xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Lu ci mënti am nag itam sax la nga xamante ne nag moom moo di rapport Cour des comptes boobee nga xamante ne nag moom moo daal di génn nag, ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di nguur gi démb itam daal génn ci jëwriñ nag jàkkaarloo nañu ak taskatu xabaar yi ngir andi ci ay leeral. Lu ci mënti am daal nag, question yu bëree bëri ñëwaat na dem ci seen daje googee daal, lu ci mel ni itam nag mbirum maanaam mandat d'arrêt contre Macky Sall ak itam saa itam nag ana ban dogal lañ nar a jël ca la nga xamante ne nag moom moo di ñu ngi ci joxañ baaraamu tuuba. Loolu lépp nag daal ka nga xamante ne nag moom moo di jëriñ gi dénk wàllum yoon daal na ci addu. Lu ci mënti am daal nag, ministre yi nekkoon fii ci nguur Macky Sall ak itam sax ay directeurs généraux daal, ñoom ñëpp nag bu ñu motul daal duñ ci seet, ndax ñu bëri ñoom daal daan nañ leen tudd ci mbirum détournement yooyu nga xam ne daal am na ci ak itam saa daal lu ci mel daal koppar réew mi nga xam ne nag dafa jaaree foofu daal di nax saay. Lu ci mënti am nag, ñoom ñi nga xam te nag ñoom ñoo di nguur gi daal, bu ñu motul fa ñu jëm dinañ fexe daal ba itam nag képp ko xam te daal da ngaa gokkoon ci àll réew mi nga daal di koy gokki ci ni mu gën a gaawee. Sénégalais yu bëree bëri itam nag gannaaw ba ñu déggee la nga xamante ne nag moom moo di rapport boobee daal, nee nañ ñoom gàcce lañ daal di am ci itam nguur Macky Sall bi nga xamante ni moom moo fi jaar, ndax jàpp nañ daal tey jii lépp lu jig ñaaj ñoom ñii ñoom ñoo ko daal di itam waral. Loolu nag taxul benn yoon sax nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci ku jég nag daal di itam banque seen baram daal di toog, ndax démb nag ñoom waa APR gannaaw sax ba nga xamante ni conférence de presse boobee ne nga xamante ni ñi faree ci nguur gi ñu ngi ko doon amal par nañ rek, ñoom itam ci leen daal di itam génn nag daal di andi ay ponk yu bëree bëri. Ñoom nag li leen gën a yéem nag moom moo daal ay rapport bu nga xamante ni amul benn signature. Kàddu yooyu nag moom Maître Aïssata Tall Sall moom ko daal di yëkkati. Ñoom nag liñ jàpp rek moom moo daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk dañoo daal di monter seen ay chiffres rek bëgg koo joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall ak ay nitam yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Ñoom nag li ñu gis rek moom moo daal ña nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo jiite dañoo réer, xamuñu fu ñu teg seen tànk nag, moo tax ñu bëgg jël lépp daal di koy joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak ay jëwriñam ñi fi nekkoon. Lu ci mënti am itam daal ak yenn bërëb yi nga xamante ni daal dañoo jàpp ne nag jaay nañ ko lu mel ni ay building ak yooyu noonu. Loolu lépp nag ki nga xamante ni di Pape Malick Ndour moom itam ñëwaat na ci yaatal itam daal moom faram-fàccee la nga xamante ni nag moom moo di rapport boobee ne lu ci mënti am nag ñoom waa APR nag neneen ñoom duñu nangu benn yoon nag ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak ay ñoñam. Ca boobee jamono nag itam sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di Déthié Fall bokk itam ca la nga xamante ni moom moo di mouvance présidentielle bii nii jamono bii moom daal li mu jàpp rek moom moo di jot na sëkk nag képp ku nga xamante ni daal sa loxo def ke takkee daal lay itam korité bu baax a baax, ndax jàpp nañu daal alal réew mi kenn waru koo salfaañee, kenn waru koo yàq, ndax nag ñoom jàpp nañu daal jamono bii réew mi nag situation gi mu nekk bi yëpp daal Macky Sall ak ay nitam ñoom ñoo ko duggal ci guuta. Ca boobee jamono daal ñoom waa APR taxaw teem nag nee nañ ñoom tey la ñu ngi taxawal dëggal seen bopp. Li ñu jàpp rek moom moo di Ousmane Sonko ak ñoñam dañoo daal di itam nag ndax sénégalais yi te dem sax xamuñ jamono bi fan la ñuy jaaree ba daal di nag régler solution bi nag moo waral tey jii ñu daal di créer la nga xamante ni moom moo di seen ay chiffres. Loolee nag la waa APR ak seen ñooñ daal di xamle. Lu ci mënti am daal nag ñu ngi xaarandi ba xam nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaan Sénégal ana ban taxawaay la naraam.
Keneen itam sax ka nga xamante ne itam nag daal di ci àddu rek moom moo di Thierno Alassane Sall, moom itam député boobee nag daal dinay wax itam daal bu baax a baax benn ñàkk cohérence bu nga xamante ne nag gis na ko ca la nga xamante ni moom moo di rapport boobee ne. Lu ci mënti am nag itam nag sax moom Thierno Alassane Sall nag daal di ñëw ci yaatal faram fàcce rek la nga xamante ni moom moo di rapport boobee ne. République des valeurs itam sax dem bay naan sax am na ñu nga xamante ne nag ñoo ngi ne jamono bii dañ leen daal di bàyyi ci biir, ndax sax ñooñee daal bokkoon nañ ci ajri yi nga xamante ne nag ñoom ñoo salfaañee woon suñu alalu réew, daal di itam nag fexe daal ba dugal seen bopp ci nguur gi nga xamante ni nag jamono bii moo fi daal di nekk. Kàddu yooyee daal la ka nga xamante ni nag moom moo di Thierno Alassane Sall daal di yëkkati ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne nag daal dinay génn fës loolu ci biir réewum Sénégal. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di wax itam rek wax ci faatu ka nga xamante ni moom moo di Matar Diagne, jàpp étudiant bu nga xamante ni nag moom foofee ne ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, ca néeg ga nga xamante ni daal fa la logé woon, foofu lañ ko fekk mu daal di génn àdduna. Loolu nag daal andiwaat ay itam nag maanaam sikki sàkk yu bëree bëri ci anam ba nga xamante ni noonu la daal di faatoo, donte nag gis nañ sax ab lettre bu nga xamante ni nag génn na di xaw a sax junj ci anam ba nga xamante ni nag noonu la faatoo. Loolee nag taxul ba tey rek ña nga xamante ni ñu yor enquête bi ñu ngi ciy xuusi ni ndax daal tudd nañ ko daal yéen itam trace yoo xamante ni nag fekk nañ ko ci yaramam daal. Loolee itam sax mën na am sax fekk nag mbir bu nga xamante ni la mën na bañ a am benn rapport ak la nga xamante ni moom moo di faatoom. Lu ci mënti am nag nee nañ daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di Matar Diagne, donte nag ñu bëri sax ñu ngi wax ni que rek dafa daal di faat boppam, yeneen mbir itam daal mën na cee génn fii ak gémmi jamono. Lu ci mënti am nag nañu bàyyi rek la nga xamante ni moom moo di police mën a def la nga xamante ni moom moo di enquête am. Moom nag ab néewam sax nee nañ daal ñu ngi ko doon xaarandi ci diwaan Ndakaaru Njaay ngir jox ko ay mbokkam ñu mën koo jébbal boroomam ci nu mu gën a gaawee. Accident itam rek di wëy di am fii ci diwaanu Sénégal itam démb rek beneen accident itam rek daal di am fii ci diwaanu Sénégal ca yoonu Gossas, benn itam mag daal di ci ñàkk bakkanam. Loole nag itam sax doon lekku rek ca la nga xamante ni daal moom moo di ay jafe-jafe yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ëttu dem bi ak dikk bi. Lu ci mënti am daal nag accident yooyu daal bu ñu moytuwul nag buñ ci jugul dina gën a itam faagaagal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo yëngu ci mbirum transport, rawatina itam sax ña nga xamante ni ñoo nekk ci mbirum dem beeg dikk bi. Loolu nag moo waral sax ña nga xamante ni nag ñoo ñooy ngànk lii di transport bi daal ba tey rek ñu ngi yuuxu daal jàpp ni jëriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk mbirum dem beeg dikk bi nag li mu war a def dafa bëri. Lu mel ni daal itam nag fexe daal ba oto yu màgget yi nga xam ni ñu ngi jaw ci kaw tali bi nag loolee ñu fexe ko itam jëlee ci kaw tali bi andi ay oto yu bees. Waaye itam sax nag tali yu xadaxat yi nag nga xam te nag dañ ko ci nemmeeku saa su nekk rek yooyee ñu xool daal ana yan infrastructure ya ñuy teg ba gën koo xàlli moo gën a yaatu ngir daal dem beeg dikk bi gën a mën a yomb. Beneen ponk itam nag buñ jàpp rek moom daal moom ay contrôle yu nga xam te nag dafay lal itam saa mbirum surveillance bu mat sëkk, lu ci mën saa installé ay caméra de surveillance fépp rek ci tali ya nga xamante ni ñoo ngi ci biir Sénégal ngir sax ñu mën a xam nag la nga xamante ni moom moo di dem beeg dikk bi ak itam sax accident yi ci am yenn saay ana lan moo ko daal di waral. Loolee saa itam nag moom moo waral daal am na sax ay nit yu nga xamante ni nag ñoom dañoo defoon itam mbirum accident sax di ay chauffeur. Loolu nag moo waral kii di wékki turu M Fall ak PS Fall daal ñoom ñaar ñëpp daal nee nañu atte nañ leen nag ci àllarba bi ñu weesu foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Fatick. Ñoom nag liñ leen di toppee rek moom moo di daal faat bakkan te teyuñu ko, ndax nag daal ñoom mbirum homicide involontaire lañ leen daal di toppee. Lu ci mënti am nag daal nee nañ accident boobee ne mi ngi amoon fan yi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Fatick. Ca kanamu attekat ba nag ka nga xamante ni nag moom mooy wuyoo ki turu M Fall daal moom mi itam daal ne xam ni que nag moom mi le ponom daal di itam nag tojoon daal di itam nag mbëkkanteeg oto kii di PS ba sax loole nag moo war a daal ñett nit yu nga xamante ni nag ñu ngi nekkoon ci oto boobee ne nga xamante ni nag moom PS moo ko doon dawal nag ci lañ daal di faatoo. Lu ci mënti am nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di M Fall moom daal lañ jàpp ni que lu jig njaag moom moo daal di andi njaag daal. Loolu nag moo waral procureur bi mu jàngatee mbir yi ak itam sax déglu la nga xamante ne nag moom moo di réaction wu ñaari itam nag ña nga xamante ne daal lañ fa andoon di leen atti daal li mu jàpp rek moom moo di yoon def liggéeyam ci ki nga xamante ni moom moo di M Fall. Noonu sax la attaque bi nag daal di daane kii di M Fall 6 weer yoo xamante ne nag 3 weer yi daf ko daal tëdd. Waaye itam nag boole kook ab amende bu nga xamante ne daal dafay joxe 20 000 nga xamante ne nag daf koy daal di itam versé. Lu ci mënti am daal mbir moomee itam nag moo war a sax ka nga xamante ne nag moom moo di PS Fall bokkoon sax ca itam beneen chauffeur bi nag moom mii dañ ko daal di bàyyi mu daal di ñibbi ci ay mbokkam.
Lu ci mënti am nag daal, dem beeg dikk bi jamono bi accident yi tar na ci lool, wala sax ñoom chauffeur si nga xamante nag ñoo teewoon procès boobu rek di sàkku rek ñu gën leen mën a dimbali ngir itam loolee bañ fi amati. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte ak kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen xibaar yi. Waaye nag mbokk yi, duñ yem ak yéen foofu, dañuy ñëw ak yéen ba tey ca la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Fait divers tey bi mbokk yi mi ngi xew ci diwaanu Thiès kaay, ñeel nag benn tailleur bu nga xamante ni daal moom yoon sax àtte na ko ba tëj ko 15 at yoo xamante ni daf koy tëdd. Li andi mbir mi nag mbokk yi moo di moom tailleur bi dafa ñëwoon ci benn koñ bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Thiès kaay, doon fa louer place am ngir liggéey fa. Yàlla dogal nag loolu dem ba andi daal benn relation bu rafet diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom la dëkkal foofu ak itam ñoom ñooy waa koñ ba. Dem itam sax ba am fa ab néegu boppam bu nga xamante ni daal daf ko fa louer. Waaye xam nga rek yenn saa yi nit moom boo dëkkee ci koñ wala nga fay liggéey si, boo demee daal ba mu nekk waa koñ ba rek ñu bari dañuy dem ba jàppale comme seen doom. Loolu nag moo waraloon moom tailleur bi ña nga xam ni ñoo ko léewoon kër googu nga xam te ni fa la place am nekk daal dem ba jàppewoon ko kër comme doomam. Yenn saa bu amee ay gan fa la leen di enterré, bu waa kër gi itam sax xewlee dara dañ ko yëgal. Moom daal mu dem ba ñu jàppee ko doom ci kër gi, ndax moom tailleur boobee di wekki turu àgg yi daal dañuy naan nit souvent boo ko gisee rek da nga koy jàppee comme sa bopp. Loolu nag moo dal waa kër ga nga xam te ni nag su ma leen nettalee li xew di nga xam ne nag kii yoon def na liggéeyam. Nee nañ ci kër googu mu leewoon dafa amoon benn soxna su nga xamante ni xel mi neexul, maanaam malade mental la. Ci noonu nag xam nga malade mental moom surtout nag bu dee jigéen yenn saay day bëri dem ak a ñëw, waaye bu ko Yàlla xiire nag sax mu am nit ñu nga xamante ni bu ñu waxee moom dina dégg rek, amaana yenn saay yu bëree bëri dina ko moytu, yu bëree bëri du ko sañ def. Loolu nag moo waraloon moom tailleur boobu waa kër gi jox nga confiance sax dem ba nga xamante ni ñoom bu ñuy génn dañ koy ne kër gaa ngoog xoolal ñu diw bala moo génn kër gi, ndax moom am na baat ci xale bu jigéen boobu bu ko nee toogal bul génn kër gi rek kooku day toog. Ci diggante nag maanaam nga xamante nag mu dem ba xale bu jigéen bi jéggal ko miin ko nag, ndekete yoo am na leneen lu nga xamante ni xew na ci. Ndax fi lépp commencé moo di bis bi nga xamante ni waa kër googu nee nañu am nañu xew, daal di batale kër gi tailleur bi ne ko kat kër gaa ngoog yaa ngoog, waaye diwa ngi ci kër gi, xoolal ñu ko moom génn. Loolu daal lañu daal di wax. Ñoom ñu dénk kër gi dem seen yoon dem xew, mais par la suite nag biñ ñëwaatee daal laaj tailleur bi ne ko ana diw, moom itam moom bu mu def sàmbalaa ne diw pourtant fi la nekkoon de, wër wërlu wër wërlu wër wërlu, mais gisuñu xale bu jigéen bi. Coor yi nag commencé naan diw dafa réer, pourtant kat dañoo yaakaaroon kat diw dina ko wër, mu ne pourtant kay moom sànq fee nekkoon, xam naa buy dem yëguma ko. Xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni ni leen Yàlla bindee bu ñuy génn doo ko yëg, ak loo leen surveiller surveiller surveiller, ndax dañuy am ak jàmm ak ñëpp. Mën nañ dem boutique ba taxaw boutique ba seen tànk gaaw ñu jaar jaaraat doo leen gisaat. Ñoom nag ñu jàpp ni xale bu jigéen boobu loolu moo ko yóbbu, ñu koy wër gisuñu ko, amul nag fuñ ko wërul. Mais ci wër boobu nag ndeysaan am daal koo xamante ni ci koñ bi la ne leen kat mais man diw moom ngeen di wër, gis naa sànq diw mooy tailleur bi, ànd ak moom dugg ci biir néegam. Te pourtant tailleur bi moom bokkoon na sax ca ña nga xamante ni mu ngi ko doon wër. Am nag kenn ci famille bi nga nag xelam ñaaw, mu ne kat mbokk yi xam nga lan la, comme que ñeneen mu ngi néegu diw te diw mu ngi ci ñun di wër, nañu forcé dem. Noonu daal la am ku rocce ko dem néegu diw fekk fa xale bu jigéen bi daal mel ni ku ñu dorogee muy nelaw. Ñu ne ko yow bi ñuy wër soxna si yëpp ndeke soxna si mu ngi ci yow, ba pare nga naan gisoo ko. Mu ne non pourtant xam nga rek après la fàttali ko. Ñu ne ko non kii ak kii sax yow am na loo ko def, melokaan bii am na loo ko def. Ci la nijaayu xale bu jigéen bi jël xale bu jigéen bi yóbbu ko ca l'hôpital bu leen gën a jege.
Ñu def ay test, ndeke xale bu jigéen bi àgg nañ ci kawam. Noonu nag lu maanaam comme que li yoo jot nag gannaaw dee bu ñu xam comme nga xam nañ ko nag ñoom loolu buñ ko waxee ci kaw moom téere mën na daw, ñu tee ko ci suuf noonu dem police bu premier arrondissement daal di fay porter plainte. Bi ñu porter plainte nag ñu daal di wóolu tailleur bi, ñu ne ko da ngaa xam diw, mu ne xam naa diw kay, maanaam soxna soos ñu ko doon laaj ba xam na ko, xale bu jigéen bi am feebaru xel. Moo expliqué leen carrément ne leen kat xam naa ko, man seen kër laa liggéeyee. Ñu ne ko neen danga koo tëddee, mu ne déet mukk ci àdduna, dafa comme que ak man ni ma miinee nii ñëw sama kër, loolu rek moo taxoon xam nga rek ma bàyyi ko foofu mu nelaw, man saa fàtte woon naa ne que mu ngi sama kër. Xam nga daal wax ay lébu nag léppoon daal fexe daal ba tuur lëndëm ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Te pourtant moom au début sax xawoon naa wedd loolu. Enquêteurs yi def seen enquête daal di pare yóbbu ko ca parquet, ca tribunal. Ba nag nga xam te nag maanaam procès bi ñoo ne ñu war leen àtte. Ñu commencé nag ñëwaat un peu ci xale bu jigéen bi, rapport bi moom ak xale bu góor bi. Xale bu jigéen bi ni mu xawee am feebar nii, xale bu góor bi rek la jox bopp, daf koo xaw a ragal, moo tax li mu ko wax daf koy def. Dem itam nag ba à la fin daa xaw a tax xale bu góor bi. Noonu lañu daal di continuer seen maanaam audience ba nag am kenn koo xamante ni seede la ci koñ bi, mu ñëw ne man kat li may wax daal dëgg la. Na ngeen xam ni daal xale bu jigéen bi yàgg naa ko gis muy dugg ci kër tailleur bi nii di àgg yi, ak lu mënti am daal du benn yoon du ñaari yoon. Kon nag ñu xam ni kon moom mii yàgg naa tëddee xale bi. Ci itam ni ñu sukkandikoo itam nag la nga xamante ni rek moom moo di certificat médical itam nag loolu wane ko daal même bu dee benn yoon sax moom tailleur bi daal jot naa àgg ci kaw xale bu jigéen bi. Mais moom tailleur bi dem encore ba naan sax moom xamul woon ni que xale bu jigéen bi maanaam capacité am àgg na foofu, maanaam dafa am feebar yenn feebar yi, ndax nee na moom bi xale bu jigéen bi ñëwee néegam sax moo ko proposé pour ñoom ñaar ñu daal di sekk. Noonu daal la mbiri commencé. Xale bu góor bi di wax, dañu naan yenn saa yi da ngay wax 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 ba dugal sa bopp. Noonu nag la dem ba daal di itam daal dëggal boppam ni daal que jot naa sekk ak xale bu jigéen bi mais violé wu ko. Mais li si mënti am daal gannaaw ba nga xamante ni nag itam yoon def na liggéeyam, procureur moom li mu sàkkoon moo di 20 at, mais finalement daal moom xale bu góor bi tëj nañ ko 15 at yu nga xamante ni daf koy tëdd ngir daal di tëddee xale bu jigéen bu nga xamante ni maanaam xelam dafa neexul, dafa tàggoo ak xelam, waaye itam tamit def ko te àndul ak sagoom. Loolu nag moo war ñu tëj ko 15 ans de prison ferme. Mu nekk nag itam sax la nga xamante ni daal ay mbokk xale jigéen ñoom itam loolu daal di am satisfaction ci ñoom, ndax ñoom jàpp nañ daal comme que itam nag yoon def na liggéeyam rek, wane nañ kat ñoom même bu dee seen doom dafa xaw a maanaam am feebaru xel, gis nañ ni que nag Sénégal yoon la yoon daal ñëpp la fi nekkal, mi ngi fexe ba taxaw ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di wéradi. Loolu nag mbokk yi moo daal di am ci diwaanu Thiès kaay, mu di tailleur bu nga xamante ni xale bu jigéen bu xelam neexul la jàppoon di tëddee ba li am daal di am. Jàngat bi nag moo di rek ñun ñëpp a ci yem nag, yenn saa nit day ñëw ci koñ rek dëkk fa ñu miinal ko lépp, bàyyi ko bu muy dugg ci biir néeg di ñooxu ba à la fin nekk kooku daal bu leen jekkoo lépp leen naqari ci moom lay jógee. Yaakaar naa loolu moom mooy premier jàngat bi nga xamante ni am nañ ko ci mbir mi nii. Waaye daal heureusement ba yoon daal dinay def liggéeyam. Mbokk yi, li moo nekkoon tey fait divers bi nga xamante ni am nañ ko, am mbégte ak kontaante rek ñi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nuyu leen nag fu waay nekk, waaw nuyu leen fu waay nekk rek, yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk da ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay fait divers. Dañuy nuyu bu baax a baax yaayu émission bi nga xamante ni ndeysaan moom léegi ñëpp sax dañ koy làkk ndeysaan ngir taxawaayam ci émission bi, ak itam xam nga rek yitte gi mu jox émission bi rek moo di Adja Soukay Diouf di yaayu fait divers bi macha allah, ak revue de presse bi nga xamante ni moom bis bu nekk fajar lay toog ànd ak ñun yor kursam di ñaan.
Waaye di déglu la nga xamante ni rek moom moo xew ci biir réew mi. Kon yaay Sukay, ñu ngi Adja Sukay Diouf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, yaag suñu mag yi nekk ci kër ga ñëpp rek nuyu na leen bu baax a baax, ak suñu papa Alaaj Mamadou Mbaye ziar na leen bu baax a baax. Nuyu itam suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax a baax depuis Italie. Ah, Xaaji Maysa Mbay di ko nuyu bu baax a baax. Modou Samb ak soxna si, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. As Diop, Abdourahmane Diop, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyu itam Xaaj Maodo Anne, sama doom baay depuis Tivaouane. Waaye nag mbokk yi, tey damay nuyu kenn, sama doom baay, man sax xaw ma woon ndeysaan daf ñuy bàyyi xel, di Oustaz Pape Anne. Moom itam tabaarakallaahu di ko nuyu bu baax a baax. Moom itam mi ngi bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di suñu fait divers yi ak revue de presse bi. Ak itam sax nuyu Serigne Sidi Ahmed si bu sëñ Babacar Sy Mansour, moom itam di suñu Serigne, di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ak suñu Serigne itam Thierno Ibrahima Dia, nga xamante ni moom itam fajar bu nekk day ànd ak ñun ci émission bi mbokk yi. Nuyu bu baax a baax Matar Sarr, Souleymane Camara suñu fidèle internet, Abdou Kébé maa ngi koy nuyu, Aminata Dieng borom Maroc, Sala Dia, ay Aïssatou Sy ci Lyon, Mansour Ndione Ndione Kaana maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ndey Faye maa ngi lay ziar bu baax a baax, Ousmane Diop, Pape Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Aliou Sall, Ahmadou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax, Abdou Dia, El Hadj Diop, yéen ñëpp rek mbokk yi, ku lim da ngay juum, ak Kevin Massi, waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kii de loolu la bind ci turam, Youssou Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Ndey Balla Ndiaye maa gën a kontaan ci yow, may mën a ndaw maa ngi lay ziar bu baax a baax, Diatta Clarisse merci beaucoup ma sœur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ak Cheikh Ndiaye, Sala Dia depuis Tivaouane moom itam maa ngi koy nuyu, Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Abdoulaye Ka, Mballo Guèye, Awa Ndaw, yéen ñëpp mbokk yi nuyu nañ leen, am mbégte ak kontaan ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk mbokk yi. Waaye itam nag di nuyu bu baax a baax Haj Malick Maodo Gaye depuis Thiès, nga xamante ni moom itam mi ngi waaj bisam le 22 incha allahu taala, le 22 février foofee nekk Parcelles Assainies wetu police bi, di tàkkusaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom itam di ko nuyu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam képp koo xamante ni daal yaa ngi ànd ak ñun ci fait divers yi ak revue de presse bi. Ñii la rek tey nag baat bi dafa xaw a sant jeex, moo tax mu xaw a suufee, ngeen jéggal ñu ko baax a baax, xam nañ soj bi rek la macha allah. Waaye mbokk yi fu waay nekk rek nuyu nañ leen, nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di Hadji Antoine Ndione di sama xarit, moom itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Nii ne rek mën ngeen envoyé seen ay faits divers ki 77 531 25 79, 75 525 52 16 mbaa 77 618 62 08 ngir ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen faits divers yi mbokk yi. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko ànd kook ñun. Nuyu bu baax a baax nag ka nga xamante ni bu lépp yembee, bu lépp leeree, bu lépp duggee en temps réel moom la muy DG Célébrer, ñaan ko yàlla, yàlla yàlla sàmm ko mbokk yi. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko. Rendez-vous suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.